Leen nuyu di leen siyaar, yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo di seetaan Télé Sénégal. Tey dañoo dem seeti ndaanaan, ndaanaan boo nga xamante ni ci ndaanaan yi la bokk, toj riiru tribunal, toj koor gi, toj koor gi ak Tony. Kaa leen dem ñu xoolandoo ko, ñun ñëpp ñu gisandoo ko, parce que tey ki may seeti, nee naa la wax dëgg fa Yàlla, mënuñu wax aar te duñ ko wax ci réew mi, mënuñu wax aar te duñ ko tudd. Tànki Jean Michel, tànki Jean Michel, koyde Jean Michel, koyde Jean Michel.
Waaw, ndeysaan, bu fekkee da ngaa bëgg montage bi, dama wax ma waxal wala la. Wala.
Ah, man dama ko dégg rek gars yi di wax koyde Jean Michel, koyde Jean Michel.
Non. Da tànku pël, tànku naar, tànku Jean Michel, waaw. Léegi li nga làkk ci tukulóor nag, boo ko làkkee day niroog ay saaga quoi, booy.
Non, du saaga de.
Ah.
Koyde mooy tànk.
Waaw, léegi nag loo.
Waxal koyde, koyde mooy tànk.
Waaye waxuma koy de, waaye yow.
Mais Jean Michel, naka moom?
Waaye maa ngi nii rek, tarkaal.
Jean Michel, réew mi namm na la.
Waaye réew mi maa leen raw. Waaw.
Mais Jean Michel, foo réer?
Ci dëkk bi rek, ci xarnu bi de. Waaw.
Mais lan moo tax léegi ñun gisatuñ la ci télé yi, gisatuñ la fenn, Jean?
Da ngeen maa bëgg gis. Maa ngi ci réew mi de. Maa ngi ci réew mi de.
Non Jean, réew mi dalaa nam, da ngaa war a ñëwaat defaat surface, nañu gis la.
Sori ma leen sax de, da ngaa gars yi ñoo xam fi may fekk rek. Gars yi ñoo xam fi may fekk, ñoo xam ruq yi ruqaani rek. Waaw.
Mais instant yii nii, Jean Michel moom ci lan la nekk?
Fi mu toll nag, boo mu bëgg gis dëgg, da ngay wër site internet yi nag, maa ngi foofu nag. Dëgg fa ne xeer, waaw.
Ci ban site internet lañ la mën a fekk?
Maa ngi Sénégal 5. Waaw.
Loo fay def?
Ay bagages yu bari. Am na bu dugg, am na yeneen, am na beneen bu taxaw di xaar, bu mag sax, bu mag a mag a mag.
Bu rëy.
Bu rëy wallaay.
Mais Jean, da nga doon gis ngay liggéey 2STV, mais ñu dem ba benn instant gisatuñ la foofu, lu xew?
Waaw, amu foon contrat quoi. Waaw, loolu rek. Dama doon liggéey nii parce que bon, waaw.
Kii rek. Ñoom ñoo la bëgg jël wala?
Non, du loolu sax. Ah, loolu de gars yi bëgg nañu ma de. Waaw, mais.
Non, réew mi dañ laa bëgg.
Waaw, waxal macha Allah waay.
Mais xam nga man ba moomee tey. Affaire des affaires, est-ce que mën nga ñu ko may?
Le tribunal.
Waaw.
Le riiru tribunal. Eh waay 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 waay, bari xaw ma ala bar bi ngeen di xaar.
Bon Jean, demoon nga fi Casamance ànd ak ñi nga xamante ñoom ñooy waaye Malcolm Comedy Club. Nan nga dundee expérience boobu?
Waaw, lu neex la, lu neex la tarkaala, lu neex a neex. Xam nga nag Casamance sama feef la, man fa laa dëkk. Mais c'était la première fois ma dem fa pour sama liggéey quoi. C'était la première fois ma dem fa pour sama liggéey. Bon, Sénégal yëpp daanaka wër naa ko, xam naa dëkk yu bëree bëri bëri, mais Casamance, c'était la première fois ma dem foofu, waaw. Waaw, neexoon na trop nag, dëkk bu neex la Casamance, dëkk bu neex la.
Mbaa du Adji Sarr moo lay woo rek?
Adji Sarr. Kooku mooy kan?
Kenn.
Lu muy liggéey?
Xaw ma.
Ah, gone gi maase. Ah, kooku ma waay damay koy wuy de. Adji Sarr ba ma waay dama lay wuy de, man ba ma Adji Sarr. Sama ruq yeeg ruqaane yi, wóor na Yàlla, Adji Sarr bu la gisoon. Dañuy fàtte Sonko.
Mais sax nan nga def ba intégré ci koor gi ak Tony?
Waaw, loolu nag fii la ma fekk, ah, si feef fii, sama feef fii, sama koñ. Unité 10 ñu woo ma ne ma kañ dem seetaani tournage, mais ki ma àndaloon kooku yàgg na tourné foofu, mais biñu demee di seetaan tournage bi, ci la ma présenté gars yi, ne ma artiste comédien la, wax ci ay facettes yoo xamante ne nekk na ci man. Bi ko gars yi waxee, gars yi ne bon, nañ ma essayé parce que niroon naa Tony, casting bi dox na, kii na kërëb kërëb. Bi ñu ma essayé nag ma jàll. Man xam nga essayage laay bañ. Waaw, essayage laay bañ.
Mais instant yii Jean Michel, lan mooy projet yi, fan lan mooy projet yi Jean Michel en ce moment?
Waaw, fi ñu toll nii ñu ngi préparé weeru koor bi. Kon ndogu yi lañ jëm ci tournage yooyu, parce que moo nekk ci suñu kanam nii. Mais am na ñu bari encore ñoo xamante ne woote nañ pour ma ñëw ci seen koor. Am na ñoo xamante ne tey jii nii finalisé moo des pour ma ñëw ci kooram. Waaw, loolu daal moo ci nekk. Mais bàyyi ma sama koor nag, mais xam nga rek dafa fekk mercato la boo xamante ne artistes yi dañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Comme xam nga am na mercato passé boo xam ne kenn footballul, muy décembre bi kenn footballul, lépp dugg ci ndox mi, gars yi tooy xepp, papier yu lóor, gars yi boobu si vide. Te décembre wóor na Yàlla am na somme boo xamante ne da nga koy bañ ci décembre bi, ñu ko joxoon ne la kaa yem ci man kese, nga ne ko maa lànk parce que bon.
Mais dafa mel ni fi ñu la fekk neex na de ci jaay ko ndawal bi.
Waaw, fii mooy sama rond-point man, fii mooy sama garage. Man si sa fourrière rek fii laa ñëw.
Ci ndawal gi.
Waaw, place Fay yàpp a ngi nii. Bu baxee ñor na lii. Fay moom slogan bi nee na bu baxee rek ñor na. Bu baxee ñor na, yàppam du dëgër.
Mais sax est-ce que xam nga tey dañ laa jël journée pour journée délire?
Journée.
Waaw, dañ lay defal loo xamante ni xaaroo ko woon sax, dinañ la ko defal.
Da ngay wax rek.
Est-ce que pare nga?
Physiquement, moralement, mentalement, globalement, mystiquement, moralement. Waaw, taxaw, waaw, pare.
Damay xool nag est-ce que mën nga jaay yàpp wala mënoo jaay yàpp. Jógal, jógal.
Fii yow naa fii sama feef la. Ah, yow loo dagg.
Léegi boo nekkoon mbër, boo jaay yàpp, ban mbër ngay doon?
Man mbër laa doon. Man wulli.
Yàpp, yàpp Fatou.
Libar war gi daal libar.
Libar.
Def laxas wala?
Laxas.
Ba def ñaata laxas?
Ñaar. Lan? Mbuus. Mbuus.
Di
Kan?
Kayit yi ñoo ma réer, kayit yi.
Eh wuli, kaay kaay, waaw, waxal Fatou.
Ma wax fa Fatou, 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 waaw.
Yaa ma yàpp ma def.
Ñaata nga jënd? Ñaata nga jënd?
2500.
Matul kilo, matul kilo, matul kilo. Kilo 3000 la.
Kii du yeneen projet yi nga xamante ni dañ la ciy woo. Est-ce que moom Jean am nay projet yi nga xamante ni moom moo ko moomal boppam?
Waaw, bëri na fi, am na projet yoo xamante ne Jean Michel moo ko moomal boppam. Waaw, lu Jean def mu ngi fi. Waaw, loolu nag mënu ma ci expliquer lu xóot parce que xam nga Sénégal xalaat dañuy daje. Léegi nga gis leen lu Mor def, wala nga gis lu Assane def, wala nga gis lu Demba def. Waaw, loolu nag sama projet la, bon, boo xamante ne maanaam taxaw na. Am naa benn projet boo xam ne projet bu mag la, mais boobu producteur moo ci manqué ak scénariste bu accompagner projet bi.
Mais tey la ngay wax producteurs yi?
Waaw, fi mu toll nii moom, wax dëgg fa neex Yàlla, producteur am lu ñu leen toppee xanaa rek mooy ñu production, producteur yu bari yeeg affaire yooyu noonu te amul njëriñ askan wi. Man mooy sama problème. Foo dugg rek am na producteur bu fa taxaw. Boo ñëwee ma la non, waaw, coproduction wala da ngay def nii, ma def nii, après ñu dem jaay. Non, producteur day génne lu mat, génne teg ci table yi, sama produit mi ngi nii, produit fini ngi nii, ku soxla. Mais gars yi yoruñu dara ba pare sonal nit ñi ni ban producteur, producteur, producteur boo xamante ne yow dara yoroo ko, doo producteur. Nga jël say matériel technique sonal nit ñi am producteur la. Loolu du producteur. Bu da yoru xaalisam teg ko ci table, nga ñëw indi projet, mu xool projet ne baax na, dama def lépp lu waay soxla dama koy def, bu pare def nangam. Waaw, mais yow boo ñëwee nga ne maa res ndekki, maa res añ bi, ah gars yi la ma leen indi, la ma leen di yóbbu, yow producteur nga, doo dara.
Léegi yéen ak corona bi nii, gis nañ corona bi dafa impacté artistes yi.
Waaw, muy colossar virus nga naan, waaye colossar la, du corona.
Impacté na leen de.
Waaw, xaw na noonu rey nga naan impacté.
Instant dafa mel ay poche vide la, du Covid de. Ah, poche vide la, du Covid.
Poche vide la moos.
Surtout yéen artistes yi.
Léegi di nga wax décembre dafa naroon neex, mais dafa ñëw jël affaire yi, kenn xamul lu mu ko def. Décembre, yow décembre, yow artiste comédien, décembre rek. Arab dana da ngay xëy gont, xëy gont, surtout samedi ak dimanche yi da ngay am ñaar ci matin bi, ñaar ci soir. Da ngay jël ba yàgg naan gars yi moom fi moom du fa mën dem de, ah sori na de.
Mais couvre-feu bi noo koy dundee en tant que célibataire?
Man teel a tëdd nag, waaw, man ay débat ay 20 heures sama dugg.
Comme ni ñu ko doon waxtee ak corona bi nii, impacté na leen bu baax ah.
Waaw, impacté nañu, mais xam nga artiste comédien du mel lu comme ñeneen ñi quoi, di nga liggéey tuuti. Xam nga bu doon ay tey tëggkat sabar nga xamante ne sabar fekk xew bu mag amul doo dem, bu dee tëggkat bongo fekk xew bu mag amul, fekkee woykat la fekk xew bu mag amul. Mais artiste comédien des fois ñu gis leen ci ay sites yi ñuy tourné seen site bi sax mu borom jàmbaar la. Ah, maa ngi koy woo ci bagage, samay bagage man dama ko ciy woo quoi, mu ñëw jàpp ci. Borom site bi maa ngi lay woo ci samay bagage, yow nga ñëw jàpp ci, parce que gis naa la li ngay tourné mi ngi bari. Doo may ma saaga kee ba pare.
Saaga ko.
Ay mami, yow sama musóoru yaay, boo ma gisatee may wax doo ma bàyyi ma wax. Sa yaay mooy mère Ndaje, xam naa ko, mère Ndaje ak bëgg diwlin. Diwlin lay toog fu diwlin amu dem fa. Kii yaayam xam naa ko bu baax.
Léegi da ngay woo waa Télé Sénégal.
Waa Télé Sénégal ki ko moom maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, sama ay bagage man. Ah, maa ngi lay woo, gis naa la yaa ngi tourné riiru Saint-Valentin yeeg affaire yooyu yi sa la 12 beeg yooyu yëpp maa ngi koy gis. Kon yow xam nga fo am na tourné. Waaw, na ñëw tamit, na ñëw.
Léegi, mais léegi may ñu benn lépp ñu tëjee ko.
Non, da nga bëgg lépp quoi, man Sénégal da ngeen bëgg lépp quoi. Ah, man lépp kat laa. Ah, man du ma lépp kat de, dama leen wax rek, man artiste comédien laa, du ma lépp kat.
Meel benn rek.
Ah.
Même bu saful xorom meer rek.
Même sama xorom benn paa weer bi dee mu dee. Dama la jox benn.
Ma jox benn, ma may benn de.
Ndeysaan, paa bi dafa ñeme, paa bi dafa ñeme bàkkaar. Paa bi def na bàkkaar 90 ans. Bay paa bi waaj a dee, ndeysaan, tëdd ci lal bi di nooyi. Njaboot gi wër ko, ndeysaan, paa bi nooyi ndànk. Mais dañu jéggi rek taw bi dugg quoi. Xool paa bi kii xool kanam paa bi, xool paa bi, xam ne paa bi day sukuraat, mu woo booy ne génn leen quoi, may maam loo xam paa bi. Gars yi génn, comme paa bi assez géwél la. Booy bi da koo xam. Booy bi xool paa bi ba yàgg naan ko: "Mais père cum, eh, yaa ngi sukuraat de. Mais père, tuddal Yàlla, yaa ngi sukuraat, yaa ngi dem de, barki ñoom yonent bi, yaa ngi dem père." Lamb tànk ne ko: "Père, ah cum, sa tànk sedd na papa, yaa ngi dem papa, tuddal Yàlla." Paa bi comme def ko tuuxi dun la woon, paa bi mënut a tudd Yàlla.
Boobu jékki-jékki paar lii xeeñ ci néeg bi xetu malaaka la, ndax xet bi musuma xeeñ. Père tuddal Yàlla. Paa bi bàkkaar yu bëri, paa bi da tekk. Booy bi xam ne papaam bu dee di tuddul Yàlla day safara. Booy bi xam ne paa bi am na lu mu daan def. Booy bi delloo ko mbaar naan ko ratatat sa samata ratam tam ratam tam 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 daaw gu jër jër. Paa bi ne laa ilaaha illallaah rek sedd.
Man dama la bëgg.
Wala raw paa bi tudd na Yàlla.
Te tey ko.
Eh, booy bi da ko yóbbu fa sori daan ko jër jër. Paa bi ne laa ilaaha illallaah rek sedd.
Non, Jean Michel du nit.
Waaye.
Looy tàggatoo?
Waaw, di nuyu gars yi xamante ne waa ba ko koñ ah. Di nuyu Fallou Warriors, borom Warriors Couture. Man des fois famille bi daf maa yàq de. Télé bu ma dem mu topp ma. Fallou day ñaw ay ba mu rafet di joxe, xam nga ko jàmbaar la. Waaw, borom macha Allah Couture tamit maa ngi koy nuyu, di nuyu Fay Biram mi nga xamante ne su baxee ñor na. Borom slogan bi Fay mi jaay yàpp ci sama koñ, xam ni man sama feef foofu la. Borom su baxee ñor na tarkalla, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit sëñ Assane Diouf, moom mu fi xamante ne moo fi njëkk. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom sama xarit la woon. Kon xam nga place bi sama place la.
Waaw, sa place.
Ah waaw, kon tarkalla di nuyu waa koñ bi ak jaaxanke yi ne ci biir. Am naa benn maire boo xamante ne mu ngi ci biir. Maire naa ñaama jaxa bi. Damay bàyyi bu guddi mu boole ko ak agresseur, damay couvre-feu bi laa xaar mu passé, boole ko ak agresseur, waaw.
Léegi woyal ñu.
Man du woykat de.
Waaw, woyal ñu rek, jàpp ci rek.
Man noo woykat.
Jean, yow artiste complet nga.
Waaye lu man yow man xanaa danaa yabal ci man.
Jean, man dama lay seetaan.
Fa ma seetaane?
Riiru tribunal.
Waaw.
Koor gi ak tooñ.
Waaw.
Te man ni nga doon waxee affaire des affaires.
Waaw, xoolal xoolal waar. Xoolal waar.
Qui est appelé à la barre?
Waaye bàyyi waay, détenu la yow, détenu yi la ñu woo.
Di ñu woyal de.
Ah.
Ñu woyal de.
Moo woyal la, loo bëgg ma woyal la?
Sëñ Babacar rek.
La di wa aw ba.
Sama fan ñëwul. Waaye dinaa essayer.
Xalifa da Cheikh wal Muxtaar yaa dëkk Ndar si yaay fajal dine ay daanam te ñépp la war.
Macha Allah. Ayca, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. C'était tout aujourd'hui avec Télé Sénégal. Bachir nekk ci kanam bi, ngeen am Rachid ci ginnaaw caméra bi. Ñu ngi leen di rendez-vous prochainement. D'ici là, bu leen fàtte abonné, ngeen activer notice bi.